Salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh bi, ñoo ngi lay nuyu baax la ziar. Xam naa vidéo bi ma mujjee dugal nii, amaana doo ko mën a seetaan, donte sax gàtt na lool, waaye benn kilifa moo ci nekk ànd ak am mbooloo dem ci keneen ne ñoom am na kenn ko xam ne nii kilifa la woon, nekkoon di ab jaamu Yàlla bu doon jaamu Boromam subhaanahu wa taala. Nee na moom lañ jébbal seen bopp àdduna ak àllaaxira. Ñu ñëw nag tey ca kenn ca ñañ wax ne nii ñoo ko fa nekkal, ca ñoom moom lañ ñëw léegi di présenté seenum njébbalu, ñu ne moom dañuy jox seen bopp àdduna ak àllaaxira ca jëmm jooja.
Ñun ñëpp nañ maase yeesalaat sunu.
Ñun ñëpp ñu maase yeesalaat suñu njébbal.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ci Sëñ Tuubaa.
Xam nañu màggatul sax.
Xam na ni màggatul sax.
Waaye bis bi dellusi na.
Waaye bés bi dellu si na.
Nañ ànd ak jébbaluwaat.
Nañu ànd jébbaluwaat.
Kon man.
Kon sëñ Abdou Samad.
Maa ngi murid yi toog fii.
Nee na moog murid yi toog fii yëpp, ñun ñëpp.
Ak murid bu nangu lii may wax.
Ak murid bu nangu lii muy wax.
Seexul Xadim.
Cheikhul Xadim.
Ñu ngi lay jébbal suñu bopp.
Ñu ngi lay jébbal sunu bopp.
Adduna ak àllaaxira.
Àdduna ak àllaaxira.
Suñu lépp.
Sunu lépp.
Suñu fépp.
Sunu fépp.
Suñu ñëpp.
Sunu ñëpp.
Jébbal nañ la ko.
Jébbal nañ la ko.
Di ko jaarale sa jëwriñ ji.
Di ko jaarale sa jëwriñ ji.
Di ko teg ci loxoom.
Di ko teg ci loxoom.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Muy Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bachir.
Yàlla nag nu nangul tey ëllëg.
Yàlla nag nu nangul tey ak ëllëg. Barke Borom Tuubaa.
Lii ndax am na ay firnde ci Alquran ak sunna, ay nit yuy dund jël seen bopp jox ko nit ko xam ne nii dundatul, jaaree ko ci keneen, ndax am na loolu sax na ci lislaam bi?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Awalan, li nga xamante ne mbokki jullit yépp war nañ cee bàyyi xel, muy njuumte lu yàgg lu wuuteeg Alquran ak sunna, moo di baatu aslama ak nu mu mën a ñëwee ci Alquran. Baatu aslama nu mu mën a ñëwee ci Alquran, te aslama mooy jébbalu na wala jébbal na boppam Yàlla. Baat boobu muy baatu jébbalu, kenn jëfandikoowu ko ci Alquran ak sunna ci ludul Yàlla subhaanahu wa taala, wala ku am fuñ ko jëfandikoo ci aqu mbindeef comme niñ koy jëfandikoo ci aqi Borom bi tabaraka wa taala, mu andil ñu ko, te mooy nit ki jox boppam Yàlla adduna ak alaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo doon dund ak saaba yi, kenn ci saaba yi mësta ñëw ci yonent bi ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, wala ku am kenn ci saaba yi fu mu mas a ñëwee ci yonent ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira, nañu ko andil. Yow mi naan jéb nit ni sa moroom jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira, ndax yow yaa féete kaw saaba yi ci wàllu bëgg ak mbaax ak bëgg lu la jàllale ci ak mbaax ak bëgg lu la sowe ci àdduna ak ci alaxira, ndax yaa ko gën a bëgg saaba yi, ak ndax yaa leen gën a xam lu baax loolu ba jiitu leen ca? Yow mi nga xam ne yaay nangu ñu lay jébbal, nit di la jébbal boppam àdduna ak àllaaxira, ndax yaa raw yonent bi ci mbaax, ndax yaa ko dàqa sowe nit ci àdduna ak ci àllaaxira ba nangu ñu jébbal, maanaam sa moroomu nit jébbal la boppam àdduna ak àllaaxira, ndax yaa raw yonent bi ci bunt boobu ba nangu ko toog di ko accordeel ay nit? Beneen bi mooy yow mi nga xam ne yaay jébbal sa moroomu nit sa bopp, bu dee fii ci àdduna gi nga ko jébbale sa bopp, moom bari na ay bunt yoo xamante ne yaa ngi ca jaaxle te moom mënalu la ca dara. Boo feebaree mënalu la dara, booy faatu bu sab dig ñëwee nga war a faatu mënalu la dara, boo xiifee war a lekk yaa koy wutali sa bopp. Lépp looy def, boo bëggoon doom fa nga war a jaar ngay jaar, yoonam newu ca. Li ngay def lépp di ko ko askanale moom nga moo tax nga jébbal ko sa bopp fii ci àdduna muy ay intérêt, ci loxo Borom bi tabaraka wa taala la nekk, moo la koy defal. Wa in tauddu wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Gépp xéewal gu ñëw ci yéen rek ca Yàlla la jóge. Bu fekkente ne da nga ne ah, damay sabab lu jébbal gi ma ko jébbal saa bopp, damay sabab lu kët ndax moom mii sabab la ngir xéewal yooyu ñëw ci man.
Bu boobaa ñu ne la sabab boobu ndax dafa ne ci ñoom te newul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax saaba yi daawuñu wax loolu yonent, daawuñu doxe noonu, daawuñu jébbal seen bopp yonent? Waaye yonent dafa am ay baat yoo xam ne ak maanaama mu làmboo moom la daan jëfandikoo, moom la saaba yi daan jëfandikoo, mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp Yàlla akub yonentam. Waaye jébbal sa bopp Yàlla akub yonentam, loolu doo ko gis ci texte yi nga xam ne moo ñëw ci sharia. Naka noonu wommatu ci ndigalal Yàlla akub yonentam, def seeni ndigal, bàyyi seeni tere, loolu Yàlla dees ko koy defal, dees koy defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku woote ca seenu yoon ñoom ñaar. Waaye baatu xasbu mi ngi mel ne baatu xasbu mooy nit ki Yàlla doy ko sëkk, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Waaye baatu xasbu doo dégg mukk ñu jëfandikoo ko ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaalu xasbuna allah sa yu'tiina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Nga xam ne baatu xasbu bi mu ñëwee Yàlla képp la ko jox, waaye baatu ita mooy jox la dara la mu am ak la mu man. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na joxe la mu am ak la mu man. Kon nga gis ne am na ay baat yoo xam ne sharia képp Yàlla, maanaam sharia Yàlla képp la indi ne moom lañ koy jëfandikool, kenn du ci boole keneen, kenn du ci boole leneen. Bokk na ci baat yooyu muy baatu aslama, mooy nit ki jébbal boppam Yàlla. Loolu Yàlla rek moo ca wéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaba yi daawuñu ko wax loolu. Kon kenn eggul ci garaatu ñu lay wax lu mel noonu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn ëpp ko garaat ci sharia. Waaye kenn bëggut ak mbaax ak mucc ak sowe tey ak ëllëg ba tiim saaba yi, te daawuñu wax loolu, daawuñu doxe noonu. Kon ñun ñëpp mbokk yi nañu dellu nafar téereb Yàlla bi, nañu dellu nafar sunu diine ba xam fu ñuy teg sunu tànk. Mbir lu mu siiw siiw ak lu mu tasaaroo tasaaroo du tax mu doonu mbaax, du tax mu doon lu jub su fekkente ne dafa juuyoo ak alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu taala a'la wa a'lam. Beneen bi ci topp mooy nit su fekkente ne da ngay toog ñu ne la dañ lay jébbal su ay sa moroomi nit ñëw naan la dañ lay jébbal sunu bopp, jox nañ la sunu bopp àdduna ak àllaaxira. Waaye yow mi nga xam ne yaay nangu loolu di ko nangul sa moroomi doomu aadama, yow lan mooy sa mbir tey ak ëllëg? Kon daal yow nekk nga koo xam ne jàppe nga sa bopp ku mucc, koo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom defal na la, takkal na la garaatu mucc nga. Li la dese mooy ngay musle nag, nga toog nag nit ñi ñëw di la jox seen bopp, yamul ci àdduna waaye ak ëllëg yowmal qiyaama. Nga xam ne yow sowe nga ba noppi, yow moom say mbir kenn waxatu ko. Li la dese mooy nga jàpp ci loxoy jaam ñi nag di leen sowe. Ëllëg ga nga xam ne kenn xamul sa ëllëg lu mu doon, nga ni ëllëg joogee man mii man maa leen di sowe, maa leen di sowe, maa leen di jàllale. Fii nga xamante ne mënaloo sa bopp dara wallis keneen, ñu ne la àdduna bi itam jox nañ la sunu bopp. Lan moo xew? Amul kenn koo xamante ne
Un million ou 200 millions, tout ira à
war naa nangu ñu di la defal loolu, waaye amul kenn koo xamante ne fer nga ijji ci diine nga ni damay taxaw di defal loolu wala boog di ko sàkku ci sama mbokkum julit, di ko jox sama bopp ci àdduna wallis àllaaxira. Kon li ñu war mooy nit bu fekkente ne nit ku baax la, ñu yaakaar ci moomu mbaax, la tax muy nit ku baax mooy sax ga mu sax ci lu baax ak seexlu ga mu seexlu lu bon.
Mais les vendeurs sénégalais prennent tous les risques au milieu des voitures.
Képp koo xamante ne da ngaa bëgg lu baax, yoonu mbaax wa mu jaar te mooy wa Yàlla rëddoona ko yonentam moom mu jaar ca, yow nga jaar ca comme nam ca jaaree. Bu ko defee Yàlla dana la fay comme nam koy fayee. Te lu baax lu mu am bu ëllëgee yow it da nga ko am, ndax Yàlla mi koy fay di joxe garaat moo lay jox garaat, ndax li ko Yàlla digal moom la la digal. Mbokk yi, nañu delluwaat nafar sunu diine, bañ a nax sunu bopp.
À leur filer entre les doigts.
Nax yii nag du gaaw a feeñ. Kañ lay feeñ? Bu ëllëgee yowmal qiyaama, nga xam ne bu ñëpp taxawee ci kanamu borom bi tabaraka wa taala, alxuraan nettali nañu nax yi foofu lay feeñee. Te bu feeñee luy xew?
Id tabarraa alladina tubicuu min alladina tabacuu. Ñi doon toppe ñoom taalibe yi, sëriñ sañ doon topp dañuy dañ ci ñoom ba set wecc, ne leen ah, neewuñu leen woon day ñoo leen garantil àllaaxira fii. Yàlla waxoon na la muy wax leer na, yéen a toppoon caaxaan yi, topp nax yi. Buñ leen doon nax waroon ngeen a ànd ak seen xel, waroon ngeen a jàng seen diine. Kon nag ñun bu ñu kenn dugal, defuñu ak yéen nen. Lii Yàllaa ko wax te nii lay amee bu ëllëgee yawmal qiyaama. Bu boobaa taalibe yi doon toppee ñu xam ne bay wéy na mbuus, luy xew? Wa qaala alladina tabacuu law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Waay waay, aka neexoon ñu dellu tey ca àdduna. Kon da ngeen xam ne yéen ñii nga xam ne dañ leen a jàppe woon ay kilifa, joxoon leen sunu bopp àdduna ak àllaaxira, bu ñu dellu woon ca àdduna tey danañ dañ ci yéen comme ni ngeen dañee ci ñun tey jii ci àllaaxira. Boobu ba fekk na bay wéy mbuus. Lu tax alxuraan nettali ñu ko? Ngir ñu waaru, ngir balaa bis boobaa ñëw fekk ñu tege ca yoon wa, kenn duñu nax. Ñu sax ci li Yàlla digle akub yonentam, wan gannaaw li Yàlla tere akub yonentam, lii mooy tax a mucc. Yàlla subhaanahu wa taala daan ne keroog nag la ñuy wax, la ñuy xam mu wóor leen cëng ne perte nañ. Kon ñoom ña doon toppe ci ay caaxaan, ñoom ña joxe woon seen bopp ci loo xamante ne juuyoo ndigalal Yàlla akub yonentam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah docteur, maa ngi lay nuyu ba de ziar. Waa docteur, affaire yi bu fekkee baatin la nag wala kashfu wala xaqiqa, ndax loolu mëntu nekk, maanaam mu nekk baatin wala mu nekk xaqiqa nag.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, xayaakumullah. Waaw mbokk, moom laa wax ci gannaaw léegi ne def loo xam ne dafa juuyoog sharia, wala nga bàyyi loo xam ne dafa sax ci sharia di lu war, ba pare ne lii xaqiqa la wala baatin la wala kashfu la. Loolu laa ni bunt la bu Iblis wubbi ngir réeral ñu bari ci jaamu Yàlla yi. Fi'lan bari nañu ca réer. Waaye ndax am na ku ëpp baatin yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Bu dee baatin lu baax la ci seen ci li ñuy woote ñoom, ndax am na ku am xaqiqa ba ëpp ko yonent bi ci li ñuy woote ñoom ne xaqiqa ak dafa am ak yu mel noonu? Ndax am na ku ëpp kashf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kashf googu nga xam ne moom la ñuy woote woo? Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax daan na xëtt ndigalal Yàlla, wala ndax ñi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram daan nañ xëtt ndigalal Yàlla ne lii xaqiqa la wala shari wala baatin la wala kashf la? Kon nga gis ne loola aw yoon la woo xamante ne wu juuyoo la ak yoonu gaa yu baax yooyee woon, nga xam ne kuy woote woo ak mbaax ñoo la ko ëppale, te lii ñuy gis tey ñoom daawuñu ko def, xamuñu ko woon, bal xalaatuñ ko woon, ñemewuñ ko woon. Moom lañ doon wax léegi ci ñi doon joxe seen bopp, wala nga nangu ñu lay jox sa bopp, wala ngay nangu nit di la jox boppam bopp. Dañuy wax ne bu dee ak mbaax moo tax nga nangu nit ñëw di la jox boppam, yow miy joxe sa bopp, bu dee ak mbaax moo tax nga yaakaar ci nit ba di ko jox sa bopp àdduna ak àllaaxira, xamal ne yonent ak gaa yu baax yeroon ca keppaaram ñoo ëpp mbaax, te kenn daawu leen jox, nit daawul ñëw di leen jox boppam àdduna ak àllaaxira, di jébbalu ci ñoom, di leen jébbal boppam. Bal ñoom xalaatuñu woon loola, ñemewuñ ko woon. Ak lañ daan baax lépp, ak lañ daan xër ci lu baax di ca góorgóorlu yépp, dañ daan def lu baax ba sottal di tiit na ndax Yàlla dana nangu seen jëfam déet. Ñoom seen jëfi bopp, waxuma la nag ñu naan ah ñun moom rëcc nañ, sowe nañ, li ñu dese mooy ñu sowe yeneen jaami Yàlla yi. Loola ñoom xalaatuñ ko woon. Omar ibnul Xataab mi yonent bi ne woon fekk muy dund, te xam na ni lu yonent wax dëgg la, ne ko aljanna nga jëm. Ginnaaw bi fi yonent bi jógee, daan na laaj Xudayfa mi yonent bi daan wax ñenn ci turi naafeq yi, daan na ko laaj ndax yonent bi boolewuma ci ñoomam déet. Di tiit di fuglu ndax yonent bi boolewu ko ci ñooñu am déet. Mu tontu ko ne ko boolewuma la ci, waaye nag bu keneen ku ma ko laaju duma la tontu. Gis ne kon Omar ku fiy baax wala ñu yaakaar ci yow mbaax moo la gën, xeet wi moo ci gën ginnaaw yonent Yàlla bi ak Abubakar. Waaye kooka kon xalaatul woon moom ne sax naaguwul woon ne mucc na.
Waxuma la nag mu toogoon ne ah kaay nag man mucc naa, kaay leen nag ma musal leen àdduna ak àllaaxira yéen ñi ma topp. Loolu Omar xalaatu ko woon, te moo gën ci xeet wi ginnaaw yonent bi ak Aboubacar. Aboubacar xalaatul woon loolu, yonent Yàlla bi sax daawul def noonu. Ana kon tey lu tax mu xew ginnaaw bi nga xamante ne ñu baree bari ci jaami Yàlla yi soru nañ jubug Yàlla akub yonentam? Loolu moo tax mbir mi xew tey. Kon nag lii musal nit ki ci ndëgg sërëx yu mel nii ci wàllu diine, muy ay naxe ci àdduna di ay naxe ëllëg, mooy nit ki dem xam lu téereb Yàlla bi, xam lu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xam li war ci moom ak li ñu sopp ci moom, mu ne ca kemtalaay kàttanam. Mu xamit liñ ko tere ak liñ sib ci moom, mu bàyyi ko, wan ko gannaaw. Lii mooy tax a texe, mbokk yi. Te sëriñ lim ëppaleeb taalibeem, niñ koy waxe saa su ne, mooy mu njëkk a xam li Yàlla digle ne ca, njëkk a xam li Yàlla tere bàyyi ko, di ko xamal ña ko xamul. Moom mi ko xam ne ca mooy sëriñ. Ñi ko xamul ñooy taalibe, ngir ñu ñëw sëriñ xamal leen ko, ñu ànd nag bokk jaamu Yàlla. Gannaaw ba mu leen ko xamalee ñoo ca yem képp. Kon fii la sëriñ waroon a yem ak taalibeem, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la yemoon ak saaba yi. Saaba yi foofu la ñu yemoon ak ña nga xam ne ñooy ndongo ya doon nekkoon ca seenu ron, no taabi'uuna yi. Jaami Yàlla yi ñëw seen gannaaw, ñoom imaam Maalik ak ñépp, ca yoon woowa la ñu newoon. Yoon woowa mooy yoon wa jub. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ku gëm la ñooña gëmoon, yaa gindiku, yaa tege ca yoon wa. Ku wàcci woowa yoon, yaa wàcci yoon, ak lu mbir ma xumb xumb, ak lu mbir ma bari mbooloo bari mbooloo. Wallahu aalam.